Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñi ngi sant lay Yàlla sunu sëriñ Seyxul Xadiim bi nga xam ni sunu boroom bi nga xam ni moom moo baax te mën a joxe xiiwal, moo ko def mu doon koo xam ni farata ak sunna dong moo doon soxlaam dib liggéeyam. Lu dul farata ak sunna tàbbiwul ci liggéeyam Seexul Xadiim. Di sant Yàlla mi nga xamante ni itam moo defal Seexul Xadiim saxukaay boo xamante ni dindil na ko fa ay gàllankoor, dàqal na ko fa ay gàllankoor. Di julli ci yonent bi nga xam ni moom la royloo Seexul Xadiim ba mu àgg ci fu ko kenn dabewul. Di fas yéene ñëw ci suñu ñetteelu dundal safar ak dundu safar. Ni ñu ko waxe woon nag, jële ci sëñ bi, delloowaat ci sëñ bi rek. Mooy dañoo waxoon ni li Yàlla xamal Aadama alayhi salaam doy na sëkk jullit mu xam ko, te Yàlla xamal na Aadama tur yépp ba wax ni wa allama Aadama lasmaa kullaha. Kon loola doy na sëkk. Seexul Xadiim nag di ko xam ni sunu boroom defal na ko tawfeex yi, itlaax ko ci yépp yi baax yi, lu mu ci bëgg a def mu def ko. Mu ni atlaxani laawul xadimul baaxi wa qaada li mawaa'iba subaaqi. Kon kooku faayiqul maxiis la, amul nattukaay, nekkul nattukaayu kenn. Moom moomi nag bi mu ne wa allama dacaat, bi mu ne wa allama indi ci li mu ci indi, daa indi Aadama. Kon jëmmi Aadama mi ñu xamal lañu bëgg a wax, li ci sëriñ bi indi ànd ko bis yu tedd yi. Di ci ñaan Yàlla fegal nu nu nag nun doomi mag ñi ak sëti mag ñi wépp yoon woo xam ni day tax nu am gàllankoor bay tilimal manto mag ñi. Yàlla fegal nu lépp loo xamante ni day tax nu tilimal manto mag ñi. Kon sëriñ baa ngi wax naan yow day sama boroom, yaay ki nga xam ni yaa xamal Aadama. Ndegam nag yaa xamaloon Aadama, kon keneen ko xamit yaa ko xamal. Kon Yàlla nga nekk di ma xamal, maanaam doon sabab xamlekat ki may jàngal, waaye Yàlla na nga nekk doon ki may yëkkati ci sa baatub na am bi. Nii la bayt wa: anta allazi allamta aadama fa kun liya mualliman muraqiyam bikun. Ñaareelu bayit ci baatu Aadama, muy alif genn gi, muy wax ni yow sunu boroom, yow de yaay ki nga xamante ni ginnaaw ba nga xamalee Aadama ba noppi defal nga ko mu dégg. Loola moo tax Aadama bokk ci ñooñ dégg ñi, yaa déggal ñooñ dégg ñi. Kon nag man itam maa ngi lay wax ni boole ma ci ñi seenum xel dégg, ba ma mel ni Way xam yi seen xam-xam sax. Bayit wa nii la: anta lasi fahamta ahlal fahmi fahab liyal fahma ka ahlil ilmi. Daalu aadama gi mu ni ci man day maa ngi lay ñaan tey, kon muy fa mu toll woon bés ba bis tey nii nag, ku ko wax itam tey joojee di sa tey, ci darajay Mustafa alayhi salaam maa ngi la ci ñaan, ñaanuma la ci jeneen daraja. Kon kuy def tawassul na def ci Mustafa ak ñi ànd ak Mustafa alayhi salaam. Dolli ma xam gi, waaye may ma sellug Mustafa alayhi salaam ga mu mën a jëriñoo xam, ndax lu waay mën a xam lu mu mën a doon te sell nekkut fa moom du jëriñoo loolee. Loolu moo tax sëriñ bi di wax ni daawtukal yawma bi jaayil Mustafa fa sidni al ilma wahab liyastifa. Muy bayit boobu. Bayit bi ci topp muy miimu aadama gi. Kon foofooy daaneelu kaay bi. Mu ni damay sàkku ci yow sama boroom xam-xam ba, waaye damay sàkku ci yow sama boroom itam teggiin yi ànd ak xam, ndax xam bu baree te teggiin amut njariñ du fa nekk, coono dafay ñëw. Waaye yàlla na nga ma xamal ci darajay ki ñuy woowee Mujtaba. Kon jëfandikoo na fi turi yonent bi ci diggante benn baatu aadama bi rekk ay yooni yoon. Mu ni daawtukal yawma, waaw, mu ni min ka arumul ilma wa ta'adduba fa alliman niya bi jaahil mujtaba. Aroomu damay sàkkoo min ko ci yow kot alxilma xam nga, wa ta'adduba ak teggiin ya, ci yow laa koy wute. Ndax alxuraan dani woon wa atul buyuta min abwaabiha, yaani utlubul baraka min al adab. Bu ngeen bëggee barke ni ngeen amub yar. Kon ku amutub yar du mën a am barke, ku amub yar itam yaakaar nañu ni dina am barke. Mu ni ko na nga ma jàngal, na nga ma xamal ci darajay Mujtaba. Kon xam-xam bu dul xam-xam bii nga xam ni moom la sëriñ bi di laaj yàlla te di ko jaar ci yonent bi, amalul njariñ ka ko xam, du ca mën a jariñu njariñ lu wéy, du ca mën a jariñe njariñ lu wéy. Kon nanu jëlaat suñu doom yi, nañu jëlaat suñu doom yi, waajal leen ci li mag ñi nekkoon, muy ja ju baax, di jàng li yàlla jàngulu, di julli, di ko jéem a sellal ni ko yàlla santaane, di bay ni ko mag ñi doon defee, di dunde. Waaye ku bëgg jéggi loolu, nangu woo yëngutu ci li nga xam ni moom la mag ñi doon yëngutu ba seen borom fekk leen ci teraangay tey ak ëllëg, ba noppi wëlbatiku bëgg topp doxalin wi nga xamante ni moo xew ci jamono. Wax dëgg yàlla, gàllankoor mënu koo bañ a dab moom moomee nga xam ni moo fas yéene jël sibaar bi di ko jënde ngar li. Mag ñi daawuñu ko def de, ab sibaar kenn du ko jënde ngar. Mooy poñetum àdduna mii nga wecci kooko li nga xam ni soo ca teeyee ca teg ko ci yoon dana nekk ngar li. Ndax ngar li day laaj xaar moom. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy tur yàlla la cay mayee dara, nekkul ni rek dangay koy wax ni mi ngi fi man di ci coow, loolu dara.
Li mag ñi doon wax rek te jako du dégg jooja racc laay wax, mooy tur day am nday. Koo fi dégg mun yor na tur Yàlla te tur wa amul nday, léegi mu dem, te buy dem du ko fa bàyyi. Tur Yàlla wu amul nday day sànkuk dund mbaa mu jeexaluk dund. Nanu fexe ba sunu doom yi ku ci dem ba toll ci foo xam ni gis nañ ci moom ak sell akuk njub akuk nite, gis nañ ci moom itam xam-xam bu ko mën a téye ba du tàbbi ci yenn yi, buñ koy waajal ci lii di jaamu Yàlla ci turu Yàlla, nañuy fexe ba muy jëfandikoo turu Yàlla ni ko mag ñi daan jëfandikoo, te bàyyi fi nii xew ñu koy jëfandikoo, bàyyi fi talsama yi, waaye bàyyi fi li nga xamante ni sunu yoon nekku ca, muy sulmaaniya. Loolu mooy suñu ñetteelu taxawaay ci wa allama aadama lasma kullaha, nga xam ni li Yàlla xamal aadama rek loolu mooy dara, ndax lu diw tur rek Yàlla xamal na ko aadama, lu bokku ca la Yàlla xamal aadama nag ab jullit waru koo yittewoo, ab taal bi war koo yittewoo, as gor waru koo yittewoo. Nañu wattandiku bu baax te wattandiku njaboot gi bu baax a baax, doyloo sunna, doyloo farata te yem ca, ci barkeb ki wax ni day sant Yàlla.